حاجته وامن عليه بكل ما له طلبا.
لقد سألت الندى من أين فانتسب للشيخ أحمد سيسي وهو
Yàlla nangul ñee fa yaa ilaahi taqabbal minhu hajatahu wamnun alayhi bi kulli ma lahu talaba.
لقد سألت الندى من أين فانتسب للشيخ أحمد سيسي
وهو ما كسب. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yow mi siifur Baye Birame 2 Jaamal TV, maa ngi lay ñaan ngay commentaire, tey partager, tey j'aime. Bu fekkee abonné goo, ngir Yàlla nga laal cloche notification boobu, nga bës abonné bi, laal cloche notification boobu, xam ne moo ñu may doole.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Guddi na baagal te ñuy wax doy nañ, li ñu wax doy na sëkk, waaye dafa am nag lu ñuy fàttali rek. Fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Li ñuy wax ñu ngi koy jubale ci gune yi. Gune yi it waxuñ ñëpp la ñuy waxat, ñi nga xam ne Yàlla nattoo na leen ñiy yëngu la ñuy yëngu nekk ci taax yi, ñooñu la ñuy waxat. Ñooñu la ñuy dénk ne képp ku ci toll ci wuti soxna na yëgoo kay kilifaam mu xulle ko, bu mu doon fu mu gis ku rafet ak moom, li mag ñi da wax rafet njorom rek nga foog ne kooko ku ñu war a dëkkoo la. Déedéet, jabar dañ koy tànn. Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi wallazi xabusa laa yaxruju illaa nakidan. Yaakaar naa képp ko xam ne baykat nga, neex naa wax ci yow. Kuy baykat xam ku la tosal gétt gu la tosal, da nga jekkee tos, doo ko doyloo, da nga wuti engrais. Boo xamut jiwu la doy, dana la jaral foo ko dégg wuti ko. Gannaaw ci mbay lañ koy def, kon rawatina jiwu nit dañ ko war a tànn. Te nag bari na yu xew yoo xam ne xewalul ñëpp. Mooy nit ki di lekkee ci restauration, nu ngay koy waxee, ci fu ñuy jaayee lekk, restaurant, fu ñuy jaayee lekk lay lekkee, daanaka du joteeg borom restaurant ba dara. Gune ya fay liggéey ci la ñuy waxat waxtaan ba waxtaan woowa jur bëggante, bëggante booba jur dencante, te du mujj fenn. Waaw, da ngay gis borom restaurant bi moom mooy liggéey, waaye gune gi ñëw da jand bu dee kamara kamara yi laa ñemee wax tey, du ma wax ñeneen ñi. Dangay ñëw da jand, soxla woo maafe wala nga soxla ceeb, nga ne indil diw, indil ma ceeb. Jigéen ju mag ja kay duñ ko nuyu sax, diw indil ma ceeb, mu indi. Nga bàyyaat ba lekk ñaari kuddu pour turam rek, tudd ko ay yoon sax, mu ngi mel ni bànneex la ci yow. Nga ne ko indil ma kaani, mu indiwaat kaani. Tuuti nga ne ko ndox mu sedd xanaa amul, indeegoo ko de. Demandé demandé ci xale bi, demandé demandé ba miinante juddoo ca, ñu takkante fa. Te li may wax dama ko dund, dama dem ci barab dégg koo xam ne la mu wax lu garaaw la, te noonu lañ ko takkee. Mu wax ne kër gi lu ma fi gaaw a gaaw a génn danaa fi rey nit. Wax fa mi ba mu bokk, te ka ko takkoon ci noonu la ko takkee. Alxasaru xablal wuqon, wattandeku jàkk bañ ca tàbbit moo tax ñuy wax. Waaye bëgg a takk jabar, sa baay ju ndaw da dund wala sa baay da dund, mu ne la fan nga bëggee, ngay tegtal tegtal, moom du ko mën a xam, du fa mën a yóbbu boppam. Te bokk yaa nga Ndakaaru, bokk yaa ngi Saalum. Loolu laay moytuloo gune yi. Ku bëgg doom yu baax dangay tànn jiwu bu baax. Loolu daal laa noonu danaa ko jottali. Te itam bi ñu xamee bi ñu Yàlla war saglee njaboot, nañ taxaw ci yar gi. Nit kat mayut doomam lu gën yar bu baax. Dafa am benn woykat bu ci indi ñaari bayit, moom laay wax rek ñu ñaan. Def na idrib walidaka wallulhu ala rasadin wala taqul huwa tiflun xayru muhtalimi fa rubba saqin bi rasin jarra manfahatan fa xis ala nafxe saqi rasi lil xalami. Xaw ma bi xalimbaay tubaab yi xewee de, waaye xalimbaay mag ñi de balaa nga see daan mën a jëriñu, Danga ko xar dugal ci daxa ji mu dara mën a bind. Gune gi nag loo ko yërëm yërëm ci ndawe gi, foofu nga ko mën a yaree mu baax. Bim da ndaw ngay ko jàjji da dóor lam tolloot, bu doxee mag rek bu la gisu dit mën a wëy. Yar bu baax nañ ko da dimbalee njaboot gi. Yar bu baax nag la caay dimbale nit mooy nga tànnaloon ko ndey. Loolu daal lañ doon jiital te ñaan ndax guddi na. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala allazina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma rabbana anzil alayna ma'idatan minas sama'i takun lana 'iidan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khayrur raziqin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil lazina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma sakkin sadamata qahraman al-jabarut bi altafika al-khafiyyati al-waridati min babil malakut hatta natasabbasa bi ashyari lutfika wa na'tasima bika min ansali qudratik ya zal qudrati al-kamilati war rahmati ash-shamilati ya zal jalali wal ikram. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.